Pour ma wan la ànd bu yàgg bi, doomu aadama dama koo jël ci ndiggu góor dem dénk, dama koo jël ci asal dénk ko waajur yi ca ndiggu góor ak ci ruumu jigéen. Dénkaane bi yàgg lool, waaye yaay ji moom daf koo jël enu ko 9 weer, mu ngi ko ëmb ci biiram bi, 9 months, mu sonn ci lool, wahnan ala wahnin, coono ci kaw coono. Mu am doom, continuer amee ko, di ko nàmpal ba muy fer ci 2 at, 9 weer ñëw fekk ci 2 at. Loolu ñaata la? Du 30 weer, 30 months, 30 months. Man la dara, xamuloo dara, xamuloo dara, lépp bàyyi la ak yaay, 30 months. Yàlla mu ne waay waay, boo ca génnee kay, sant ma man Yàlla mi la amal, waaye santal say waajur nag. Loolu ci suratu Luqmaan la, saar woowu nga xam ne saaru daanaka waajur la ak doom, ndax Luqmaan dafa xereñoon ci nu ñuy yaree xale, dafa xereñoon ci nu ñuy yaree xale. Boo demee ci Alxuraan da nga gis nu muy yaree doom ji ci ay kàddu ak ndénkaane yu am solo yam koy dénk. Waaw, ànd boobu yépp nag da ngeen ciy jiital Yàlla. Du ne da ngeen di ànd rek lu neex baay nga def, lu neex yaay nga def, déedéet. Loolu mën nga koo def de, waaye da ngay xool ba xam ndax neex na Borom bi tabaraka wa taala wala déet. Wa in jahadaka ala an tusrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tutihuma wa saahibhuma fi dunya maarufa. Ba tey ci Luqmaan la, aya 15. Borom bi ne su fekkee papa ak yaay dañ la bëgg a dugal ci lu naqadeeg Yàlla, lu naqari, lu neexul Yàlla, bu ko nangu de, da ngay bañ de. Ndax ñoom itam tiraanga boo leen mën a defal nga defal leen ko, waaye ànd ak ñoom ci lu naqari Yàlla, loolu moo Alxuraan daf ko aaye. Nee na buñ la bëgg a dugal ci bokkaale ak Yàlla ak lu mel noonu, bañal, bu leen ci topp. Waaye nag wa sahibhuma fi dunya maarufa, bu tax nga tongu leen de. La naqari Yàlla noona mën nga koo bañ a def, waaye tiraanga ji ne seen diggante ak njekk gi moom bu ko bàyyi, continuer ko rek di ko def. Waaw, su ko defee waajur wi def li ko war, doom ji def li ko war, ñoom ñëpp dañuy am ngërëmal Yàlla te seen dund dafay neex. Wa inna lil waladi xuquqan ala walidi, maanaam même baay ji ak yaay ji ñoom itam dañoo ameel seen doom xaq, dañ ko ameel àq. Alxuraan a ngay wax ne wal walidaatu yurdixna awlaadahunna hawlayni kaamilayn. Doom ji bu juddoo, pour nàmpam daf leen a war ngeen taxawu ko, yéen baay ak yaay. Yaay mooy nàmpal, baay mooy dundal. Même bu ngeen tàggoo woon sax, même bu ngeen tàggoo woon sax, diir boobu yaa koy dundal. Lu mat 2 at la ci gën a bëri. Li gën a tuuti nag mooy fu ngeen d'accord ci feral ko rek ngeen feral ko te bañ koo lor, maanaam teel koo feral muy loru. Waaye fii ba 2 at mun naa nàmp moom doom, te nàmp 2 at kat baax na ci moom de. Léeg-léeg Yàlla dafay naqadiloo xel, waaye bu doon naqadiloo xel Yàlla du ko wax. Waaw, mu nàmp mu dëgër dana baax, ndax nef wala xooñ ci teel koo génne ci mu bàyyi ween, Yonent bi nee na mën naa topp doom ji ba bu ëllëgee moromam ñi di ko dóor ci mbedd mi wala ñi daaneel ko ci tooli xare yi. Kon nàmp ba dëgër, loolu da ngeen ko ko ameel pour mu war koo am moom xale bi, bu leen ko ko xañ. Wax na ci suratu Tahrim moom Borom bi itam ne yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Xale yi dañ leen war a taxaw pour défense leen ñi bañ a dugg safara boo ëllëgee. Nan nga mën a défense xale bi ba mu bañ a dugg safara? Jàngal ko diina, yar ko, bëgguloo ko Yàlla, bëgguloo ko jaami Yàlla yi, teg ko ci yoon. Soo ko dimbalee ci loolu rek, yaa ngi koy dimbale pour mu bañ a dugg dëkk safara. Loolu rek la. Fegal sa bopp safara, fegal ko sa njaboot. Fegal ko sa njaboot mooy nga fexe rek ba teg leen ci yokk siraatal mustaqim, xamal leen Yàlla, wax leen lu baax, dal def lu baax ci seen kanam, di leen dénk ñiy def lu baax, dégg nga, dal ànd ak ñoom di dem ci place yu baax yi, di leen booleeg nit ñu baax ñi, bëgguloo leen seen bopp, dégg nga, jàngal leen liggéey, ñi mën a liggéey, bañ a jël alali jàmbur. Ca loola la ñuy demee ba mën a dëkk aljana bu ëllëgee. Loolu rek la. Kon fegal sa doom safara mooy loolu. Kon xàq la boo xam ne Yàllaa ko wax ne war na la yow doo waajur wi ci sa doom ji. Waaw.
Ba tey amee leen di leen dundal fekk balaa moo mata, balaa moo macooyee, dem ba nga xam ne macco na, ba nga war koo takkal jabar wala nga war koo may jëkkër mu sëy. Diir boobu noonu dundam yow la war. Yàlla ne bul ko génne kër gi, rawatina rey. Wala taqtulu awlaadakum xasiyata imlaaqin. Loolu suratu Isra la, aaya 31. Borom bi mu ne ba leen rey doom yi ngeen ragal dépasse. Xam nga loolu amoon na bu njëkk, rey doom ngir ragal dépasse, waaye ba léegi mu ngi am. Mooy da nga gis papa joo xam ne dafay jéem a génne doomam ci kër gi, bu ko génnee, loolu mistake la. Doom duñ ko génnee. Lum la def ak lum la naxari naxari, bul ko génne kër gi. Ndax li ñuy ragal ci génne kër, surtout jigéen, boo ko génnee mu gën a alku. Ndax ka koy fat ëllëg wala fa muy dëkk ëllëg, mën naa am duñ ko contrôle. Buy jigéen, buy góor, ba muy fa muy nekk ëllëg, mën naa am du mën a téye boppam, du contrôle boppam, mën naa dugg sax, naqar boobu mën na koo téye sax mu dugg ci loo xam ne waru cee dugg. Moom kay da ngay jël naqar wi rek, xam ne Yàlla la ko teg, nga muñ amee ko ci kër gi. Waaw, di ko ñaanal, di ko ñaanlul, di ko génne sarax, di ko advice, di ko oo, di ko waxal ci jamono bu nekk nag, di ko yóbbu ci imaam ak ustaas ñi koy waxal, wala ci sa xarit yi. Waaw, ndax sa doom la, sa deret la. Soo meree topp sa xol ba seytaane na la génne ko, nga puus ko mu génn kër gi, su demee ci biti, su boobaa itam, doo ci am seddu xol de. Te doom ku koy ñaan seddu xol nga ciy ñaan. Doom ak sët yépp, Alquran bi mu ko tuddee di ko ñaan, daf ne ibaadu Rahmaan dafay ñaan doom ju sedd xol. Waaye boo ko génnee ndax tàngu xol, dafay gën di tàng sa xol bi rek, dafay gën di tàng sa xol bi rek. Waaw, ngoog. Kon su ko defee, kenn ku ne ci ñun na bàyyi xel loolu, ndax doom ak waajur dañoo xaw a jegewante, dañoo jegewante lool. Léeg-léeg dana am lu dox seen diggante. Waaw, du mën a ñàkk. Léeg-léeg wax ju naqari la, léeg-léeg, waaw, doom war naa moytu lool, fu mu toll nooy oytu loolu. Waaye su fekkee seytaane dem na ba def ko itam, ñi ngay njëkk a dénk doom na dellu gannaaw, na toroxlu, na jéggalu. Waaye waajur itam na jéggal doom, bañ a topp bakkanam rek, te xam ne suma bopp rek laa nekk di bañ. Kii su ma ko génnee kër gi, sama bopp laa génne. Dafa mel ni maa ngi gën a yokk ci xar mi kawar, mu gën a torox. Su ko defee nga bàyyi ko ci kër ga te góorgóorlu ci, da ko ñaanal Yàlla. Hadis ñëw na ci xàq bi nga xam ne doom am na ko ci waajur ba fi maa wax ak yow nii. Mooy li Yonent bi wax ne: "Alxulaamu murtahanun bi xaqiqati tasbahu anhu yowma saabii wa yusamma wa yuhallaqu raxsuhu." Maanaam hadis bi li muy wax mooy xale bi bokk na ci xàq yi nga ko ameel mooy xaram ngénte. Bu juddoo nga ngénte ko. Ah, xar mi de xàq la de, mu ngi ci seen diggante, boo ko mën a rey nga reyal ko ko. Soo ko amul nag, nga bàyyi noonu ba boo ko amee rek nga rey ko. Beneen bi mooy wat kawar gi mu judduwaale ba mu set. Beneen bi mooy nga jox ko tur wu rafet. Ah, yii de ay xàq la de, ay xàq la de. Mooy fu ngénte jotee, liñ la sant mooy nga am gàtt, xar ak bëy, loo ci am baax na, nga tuural ko deret jooju. Foofu itam léeg-léeg kuy jàngale ci lislaam dana am point yoo xam ne taxul laa jóg, waaye boo ca eggee danga ci taxawlu, ndax léeg-léeg nga gis ñoo xam ne amuñ xar muñ rey, amuñ bëy, waaye bu ñuy wat doom ji ñu ne dem leen rey ganaar, maanaam pour maa ngi koy tuural deret. Déedéet, ganaar du ngénte, ganaar mënta ngénte. Waaw, ngénte xar a koy def ak bëy. Soo ko amee rey ko, soo ko amul bu bisab bis bi dellu ngeen bis bi nga ko doon ngénte bu dellu see nga rey ko. Soo ko amul nag, ñu ngi ko fa tayle, ñu ngi ko fa denc ba saa yoo ko amee. Soo ko amul yow ba nga xam ne doom ji màgg na sax, soo ko mën a wax na ko yow de man amuma woon doole pour ngénte la, dana rafet lool moom. Bu boobaa mu dem jënd xar rey ko ngénte boppam, dara nekkul ci, baax na. Lii jàngale la. Tey am na ñoo xam ne xam nañ ne diw sàngam mii ci kër gi ngénte wuñ ko woon, te moom am na xaalis. Mën naa am soo ko waxoon ne diw, mu ne ah man de bi ngaa judd boobu awma woon dara de, sama loxo jotut sama gannaaw, damaa bëggoon boo mën a am xar nga xaaj ji ngénte gi. Su ko defee mu rey xar ma, daf koy saraxe wala daf koy togg ñu lekk, waaye mu am ci yéene ngénte boppam, xaram ngénteem dagan na, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko. Dégg nga, su ko defee xaram ngénte moomu buñ ko reyee, beneen xàq bi mooy wat ko. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañuy wax ne nañ cuquti fii, cuquti fële rek, mooy nañ laal fii, laal fële rek, baaxantal. Loolu moom islaam santaane wut ko. Loolu lenn rek mooy tax ñi war koo bañ a def, Mooy bopp bi am góom wala xale bi feebar ba óoluwuñ koo wat. Su fekkee feebar dara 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 jotu ko, nañ ko wat mu set rek, même buñ rayut xar sax nañ ko wat rek. Waaw, nañ ko wat, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne nañ ko wat. Waaw, soo ko watee nag kawar googu nga màndax ko xaalis saraxe ko, loolu ñu bari ñoom dañuy jàpp ne rek bokkul sax ci mbir mi, waaye yonent bi tudd na ko, saraxeel ko dara. Loolu boo mooy boo ko watee, boo amee 50 dalasi saraxeel ko, soo amee 100, boo amee 200, yaa xam loo am. Su ko defee nga dal di ko jox tur wu rafet nag. Tur yu rafet yi it nañ koy bàyyi xel, di tànn tur yu rafet di ko jox doom yi. Waaw, te tur yi tamit ñi ciy bàyyi xel way jur yi, ndax comme tur moom léeg-léeg boo ko jox nit njekk ak tiraanga lay doon, man ngaa tuddee keneen nag, dara nekkut ci sa xarit, ndax dana neexal seen diggante. Sa boos bi la amee ci liggéeyukaay bi, tuddee ko, dara nekkut ci. Sa dëkkandoor bi, tuddee ko, dara nekkut ci. Waaye way jur yi itam nag tuddee leen baax na. Waaw, tuddee leen même bu fekkee dañoo faatu. Waaw, Alquran nee na wa saahibhuma fi dunya mahrufa, na ngay ànd ak ñoom ci njëkk ak tiraanga. Yow doom, na ngay ànd ak baay ak yaay ci njëkk ak tiraanga. Yonent bi nee na sallallahu alayka wa ala alihi, yow doom, akrimu awlaadakum wa ahsinu adabahum fa inna awlaadakum hadiyatun ilaykum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen teral doom yi, na ngeen leen yar, na ngeen rafetal yar ba, ndax doom hadiya la ñeexal baayam ak yaayam, dañ ko ko may. Hadis bi am na ñu koy jam, waaye yahabbu liman yasaawu inaasa moo koy dëgëral. Alquran mu ne doom dañ ko maye, yahabbu liman yasaawu inaasa wa yahabbu liman yasaawu sukuran aw yusawwijuhum sukraanan wa inaasa. Alquran nee na man maay may jigéen mu sëy ba jeexal, doomi jigéen yi kese lay am, du am góor. Jigéen ji ñëw sëy ba jeexal, doomi góor kese lay am. Léeg-léeg ma jaxaseel la nga am doom ju góor ak ju jigéen te may la ko tuddee. Kon yonent bi nee na na ngeen teral seeni doom, na ngeen rafetal seeni yar, ndax dañ leen koo may. Mu mel ni oto bi sax moomu la ko, moto bi moomu la ko, da nga ko amee rek. Fi ne bu faatu amoon rek, ñu ne oto baa ngi ci beneen loxo, ñu ne oto diw baa nga woon na leen di diwa ko moom léegi, wala nga jaay ko keneen moom ko. Jabar ji sax dana sëyi ci keneen, ñu ne jabari diw sàngam ji de diwa ko takk léegi. Waaw, kër gi keneen mën na koo dëkkee, ñu ne keneen na ko jënd wala ñeneen na ko donn, waaye doom ji moom doomi diw la rek, waaye jaay nañ ko diw, diwa ko moom léegi, doo ko dégg. Fu mu mën a dem ci kaw suuf, benn waajur la am, mooy papaam ak yaayam. Waaw, waajuru góor, waajuru jigéen, loolu rek la am. Kon àndal ak ñoom ci njëkk ak teraanga, nga teral leen. Yow waajur, nooy teralee doom mooy fexeel ba yar ko, ndax yonent bi nee na waajur baxeewut doomam lu muy doon lu gën a am solo jikko bu rafet. Maanaam mën nga koo bàyyee kër, kër yu bari mu donn ko, mën nga koo bàyyee ay nag mu donn ko, mën nga koo bàyyee yére yu rafet mu donn, mën nga koo bàyyee article yu bari mu donn ko, waaye boo ko yarut yooyu yëpp dana ko mujj yàq, kasaaraal ko, patee ko, te du la ñaanal Yàlla sax. Waaye boo ko bayee jikko bu rafet, baxee ko nite, boo fi jógee muy la fàttaleku la nga ko baxee, dana ko toppatoo, dana xam nu muy jëflanteeg moromam ñi ak ni muy jëflante ak boromam, dana xam nu muy jëflanteeg dëkkandoor yi, te la nga ko bayee ci alal dana ko toppatoo te dina la ñaanal Yàlla. Kon yonent bi nee na li ngeen di bayee seen doom yi, la ci gën a am solo mooy ngeen bayee leen ëddëb, muy discipline, discipline. Waaw, kon addiya la, ñeexal la. Addiya nag, buñ la mayee xaalis, foog naa xanaa da nga ko toppatoo, def ci sa poos bi, waaw, wala nga dem denc ci banque bi. Buñ la mayee yére yu rafet, xanaa da nga ko toppatoo, boo solee bu tilimee nga fóot paase. Buñ la mayee kër, xanaa da nga ko toppatoo. Kon buñ la mayee article nga toppatoo ko. Yàlla bu la ne doom laa la may, kon foog naa doom jooju war nañ ko toppatoo, waaye bàyyi ko rek muy wër ci mbedd mi, lu ko neex mu def. Su defee loo xam ne du noonu sax, da nga ko koy ragal a wax, loolu du affaire bi. Waaw, yar bi nga xam ne ñu ngi koy jëlee ci ñooñ jamono, ci européen yi, isi ko ci suñ dëkk yi, mooy xale kenn du ko wax dara. Ñun suñ xale yi dañ dëgër bopp de, bokk ñoo sax yeneen xale yi. Ñun suñ xale yi ñoo gën a dëgër bopp, ñoo gën a ñeme xale tubaab yi. Waaw, suñ culture yi du benn. Ñoom bu leen neexee sax xëy na mën nañoo oyofal yar ba nga xam ne du tere danañ yar, waaye du ñemee dóor, dañ lay waxal nangam nangam, soo leen merlooxee ñu dem yóbbu la police. Waaye ñun suñ xale yii ak seen bët yu wow, Su fekkee kenn dóorul leen, kenn waxul leen dara, ndax di leen neexal, buñ màggee lakk kër gi de. Bu ñoo màgg di lakk kër gi, xale bu jigéen bi sax laa waxuma la xale bu góor bi. Waaw, il faut ñu bàyyi suñ xel ne culture yi du benn. Yàlla ni mu defee der bu ñuul, def der bu weex, def der bu xonq, noonu la xol yi uti. Pour ma wan la.